Kon suñu mbokku téléspectateurs yi, suñu mbokku internautes yi, ñi ngi amati mbégte di leen ziar. Démb ba léegi nag ñi ngi ci appelu Seydina Limamou Laye, 142e édition bu appel bi. Gis ngeen 2 at appel bi amul, li ko waraloon mooy corona bi. Alors démb ba léegi ñi ngi entre Cambérène ak Yoff. Tey nag dañu ñëw ci kër goo xam ni macha Allah, soxna soo xam ni macha Allah, soxna su màgg la, soxna soo xam ni ñu bari ñi ngi ñëw fii di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Kon soxna si, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax Laay Maxtaar sang bi, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, lay laay, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Laay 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 Mamadou Laay Maxtaar, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen gërëm, di leen sant. Man la soxna Ndey Debbo Laay Thiaw ibnu Seydina Mandione Laay, ibnu Seydi Bayraan, ibnu Seydina Mandione Laay, ibnu Seydina Limaamu Laay.
Alors ñu nekk ci 142e appel bu Seydina Limamou Laye, 2 at amul, tey ban yëg-yëg nga am?
Ah, fierté bu bëri sax ak kontaan, te xam ne yàkkamti woon nañ ko, namoon nañu suñu appelu maam bi nga xam ne mooy woote Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ku nekk gëjoon nañ ko fete. Ñi si fierté di ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg fekke, yàgg fete. Képp ku ñëw tamit si bés bi, Yàlla na la Yàlla fay yiw, Yàlla na nga fekkee dëwën yu bëree bëre si barke Seydina Limaamu, yonent bi Yàlla bu tedd bi, moo xamee maam Seydina Issa Rohou Laahi, moo xamee maam Ndione Séni, barke Bayraan Thiaw, barke Cheikh Ba Abdoulaye Thiaw, suñu baay yu baax yu tedd yëpp, ak lu bayti rasul yëpp. Kontaan nañu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen delloo ziar.
Ñi ñëw fii ci appel bi ak ñi ñu fiy fekk si, lan moo war a nekk seen taxawaay ci yoonu maam Limaamu Laay?
Ñëw rek ak mbégte, ñoom ñëpp dañuy ñëw ak mbégte, yàkkamti ko, te xam ni fii dëkku Seydina Limaamu Laay la sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni dañuy yàkkamti ñëw Yoof, ndaxte dëkku jàmm la, dëkk yiw la, xam nga, dëkk tedd nga la. Waaw, kon nag bu ñu ñëwee rek, dañuy ñëw ànd seeg ñun, ñu yendoondoo ko, feetandoo ko ba mu jeex, di ñaanaat Yàlla rek fekkee ay dëwën yu bëree bëree ci barke borom bés bu màgg bu tedd bi.
Géej gi nekk fii ci ginnaaw, mu ñaan suñu borom ne ko randu mu randu, loo ñu ci mën a wax tuuti rek?
Waaw, loolu yëpp nag si kéemtaanu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi Yàlla bu tedd bi, ndaxte moom moo taxaw fii woote wooteem bu rëy bi nga xam ne mooy yor yooru jàmmalaay bi ñu def tey ji si suba fii si Yoof. Mooy loolu moo waral appel bi, moo waral woote bi. Xam nga, yor yor la woote woon, moo tax ñu koy fete, di ko def anniversaire chaque année. Mu taxaw ne géej randul ma dëkk, géej gi di randu ba mu ne ko fii yemal, géej gi taxaw yem foofu. Ba tey géej gi bougé wul mètre, fi mu taxaw la taxaw. Ñu siy sant bu baax nag, ne loolu yëpp si ay kéemtaanam la bokk. Lay Maxtaar.
Gis dañu mën a expliquer màggal yi fi daan am ak bi nga xam ni toog nañ 2 ans amul, ñu door ko depuis démb.
Waa, di xool, di gis kanamu nit ñi ñuy yàkkamti di kontaan. Xam nga, koo gis rek mu naan la damaa namoon ñëw appel, fierté la. Donc nga xam ne namoon nañu kontaan daal, bég, kanam yëpp bég, macha Allah. Di ñaan Yàlla rek ñu ki yàgg fekke di ko tal, te lépp luñ fi ñaan tam Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu si barke Seydina Limaamu Laay, yonentam Yàlla borom alayhi salaatu salaam, borom bés bu màgg bu tedd bi Ak lu bayti rasul.
Benn question. Fii xam nañ ni jullit yi dinañ fi ñëw, waa jàngu bi dinañ fi ñëw, muy suñu mbokku chrétien yi. Lan moo war a nekk suñu taxawaay entre jullit yi ak chrétiens yi ci réewum Sénégal?
Waa, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk, kenn gënul kenn. Kon nag dañuy yemale yëpp, ku ci nekk rek soo gisee sa morom rek nga def ko comme sa bopp, te xam ne nag ñun ñëpp si Yàlla la ñu jóge, te si Yàlla la ñuy dellu. Kon nag amul xàjj ak seen, ñun ñëpp benn lañ. Ku nekk rek sant, da ngay sant ci li nga gëm, li nga yaakaar. Waaw, ñun ñëpp daal si Yàlla la ñu jóge, si Yàlla la ñuy dellu. Kon nag ñun ñëpp benn ay doomu aadama la, ñun ñëpp ay benn benn lañ. Alhamdulilah, sant Yàlla.
Kër Seydina Limamou Laye am xalif bu bees, muy Laye Makhtar.
Waaw.
Gis-gis nga ñu ci mën a wax?
Ah, di sant rek, di nangu dogal tamit, te xam ni kër Baay Laay moom mag jiitu rakk topp ci. Waaw, depuis si suñu maam yi la woon ba suñu baay yi ba ci sët yi. Kon nag noonu rek lañ koy nangoo, di nangu ndogalu suñu borom, te xam ni sëñ Ablaye moo wuutu woon Seydina Maam Alassane Laye Thiaw mi nga xam ne moom a meññ, muy sama wayjur, moom it Chérif Baye Abdoulaye Thiaw toog di rakkam, toog toogaay bu rafet, yeggale yëpp, def fi lépp loo xamante ni lu kéemaane vraiment, loo xamante ni ñun ba léegi dañ koy jooy te noppeeguñu, ndaxte baay bu baax la, baay bu baax la bu bëgg njabootam. Te man sama xarit la woon Sëñ Ablaye, ndax xam naa ci dara parce que am na fu nekk féete na ma fa. Kon nag tamit bu Yàlla duñu bu ñu dundee ba Yàlla jëlee ko fi, dañuy nangu suñu ndogalu suñu borom te xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye nag ñuy santaat tamit bi nga xamante ni rakkam ji nga xam ne papa maam Doudou Laye Makhtar moo koy wuutu, moom tamit Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla may ko kàttan, may ko wër ak wërle ba muy yeggalee mission maamam bi nga xam ni moom la tooge tey. Ñu si fier bu baax te xam ne ñun ñoom ñëpp suñuy baay lañ. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek mu Yàlla may ko wér ak wërle, Yàlla yeggale yëpp si barke Seydina Limaamu, yonent bi Yàlla bu tedd bi.
Moo war a nekk taxawaayu famille Maam Limaamu Laay, lan moo war a nekk seen taxawaay?
Xanaa ak ñun moom li ma wax ci commencement bi, Thiawène moom ak lu bayti rasul bi, mag jiitu rakk topp ci, noonu rek la ñuy doxee te noonu la ñuy mës a doxee, ndaxte loolu moo nekk si kër gi. Kon nag dañuy mën a topp si ndigalu waajur yi rek, ànd ak ñoom, xam ni ñoom ñoo ñuy suñu kilifa. Waaw, ndax ñun si kilifteef rek la ñuy dox. Waaw, sant Yàlla.
Am naa laaj bu mujj bu ma la bëggoon laaj. Chaque année ñuy gis lu yéeme muy ay kéemtaan fii ci plage bi. Ay dauphin dafa génn. Loolu loo ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga Seydina Limaamu yonent bi Yàlla bi salallaahu alayhi wa sallam moom fu nekk rek lay génn, parce que tamit ay kéemtaan ñoo mel noonu, ay martabaam ñoo mel noonu, parce que nag loolu ñun du lu bees si ñun, parce que fu nekk feeñ na fa, xam nga, feeñ na ci xeer yi, feeñ na fu nekk, à chaque fois dañuy gis yu mel noonu. Donc ñun loolu moom ñun duñ jaaxal, ndax xam nañu moom mooy kan, ndaxte moom la Yàlla yónni. Waaw, moom la Yàlla yónni mu woote wooteem bu rëy bi. Kon nag lépp lu mu kii rek, lépp bépp képp kéemtaan bu ñëw ci moom rek, dañ ko xam ni lii mën na nekk. Waaw, loolu ñun du lu bees si ñun, Laye Makhtar.
Kàddu gu mujj gi, lan ngay wax ñi fi?
Waa, maa ngi gërëm képp ku fi teew rek di sàkku si ñaan. Maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu, Yàlla may leen wër ak wërle, mag ak ndaw. Sama mbokk jëkkër yi jël géey mi fi nekkoon di borom sama borom kër mu dëddu, ay mbokkam ñëw fi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal sama doomu ndey yi, sama xarit yi, sama waa kër yëpp. Képp ku fi ñëw rek, muy ñëw nga ñëw Yoof, kër Yoof rek, dem Cambérène, ñëw ci bésu Seydina Limaamu salallaahu alayhi wa sallam, yonent bi Yàlla bu tedd bi, lépp loo fi ñëw kii rek, Yàlla na nekk yiw, Yàlla na nekk jàmm ak salaam si yow, yàgg ko teewe, ñun ñëpp ñu ñibbi si jàmm ak salaam. Fas yéene ñaan Yàlla, Yàlla may ñu gudd fan ba ñu teewaat si jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, Laye Makhtar.